Bu neex taxaw na. Ah, le coordonnateur de sëñ Modou Niang moo ko taxawal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla sëñ Modou Niang, Yàlla xare ko àjjana. Combat bi taxaw mooy diggante sama mbër. Boy, li mooy sama mbër Bébé Balla di dajeeg sama boy Lat Dior. Mais combat bi, mais li jar dem na sama gars yi. Mais Lat Dior, nuyu naa la.
Waaw, combat.
Nan la combat bi taxawee?
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay.
Waaw.
Di nuyu waa axlu lamb yëpp.
Waaw.
Di nuyu Géejawaay gi ma jugee.
Waaw.
Waaw, di wax ni lamb la rek.
Waaw.
Waaw, lamb la, maa booy bi lamb bu neex la.
Lamb neex la.
Waaw.
Mais lu tax nga jël Bébé Balla, est-ce que xam nga kii?
Bébé Balla xam naa ko bu baax.
Waaw.
Ndax mës na bëree ak sama naataango muy Thiatou Daouda Fall.
Waaw.
Waaw, loolu tax moo tax te Thiatou Daouda Fall ku bëree ak moom ku ne champion nga.
Aha.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla mu sotti te mu jig ñu may ñu ndam seddu guy. Waaw.
Mais Bébé Balla, yow da ngay xaru wala sama boy bi ngay sama copain bi nga jël?
Waa père, gannaaw sant Yàlla si siyot bi, sant sama ñaar waajur baax, di la sant bu baax, di sant Modou Anta, sant Cheikh Ndoye. Waa di nuyu tamit suma adversaire Lat Dior, di ko ñaanal jàmm, parce que ndaanaan la, champion la, def na lu nekk si làmb. Barke dem moo Ndiaye bëri na fi indi mobilisation bu am solo. Vraiment Yàlla def li gën, mais ndaanaan la.
Daanaan la.
Waaw, kon tey ci su ma demee bay bëre moom tamit, xam nga, waaw, ñu tamit am na lu ñu def ci làmb quoi. Waaw, xëy na nag danoo xaw a tardé ci làmb sax, nu moo tax mu xam mu demee nii.
Mais est-ce que xam nga ne adversaire bu dangereux ngay bëree?
Waaw, lépp làmb la rek, ndax bëre naa ñu ko gën a dangereux foofu.
Aha.
Waaw, ba pare jaaralu ma leen yoon quoi. Xëy na moom daa ñëw pour bokk ci lim bi rek.
Waaw.
Waaw, mooy la fu mu dal baaxul nag.
Lat Dior, nangoo bokk ci lim bi yow loolu?
Non, kii moom du moom moo may boole ci lim bi.
Waaw.
Man li ma koy ñaan rek mooy combat bi Yàlla bu mu yàqoo ci moom.
Waaw.
Man foofu laa toll ak moom fi mu ne nii.
Mais kii lekk na avance.
Avance la jot fi mu ne nii.
Ah.
Mi ngi wër boobu ba léegi.
Waaw.
Xëy na maa ngi koy sant ci lim nongu sax moom.
Waaw.
Waaw, maa ngi nongu ñaan Yàlla ay mbokkam nañ ko nongu ñu bëre ko.
Moom mun na laa téye.
Non, mënu ma téye moom. Dëgg fa Yàlla.
Bébé Balla nee na yow mun naa kaa téye.
Xam nga kii bu waxee loolu mooy daanu na ba pare.
Ah.
Waaw, xamuma moo tax nee naa ko xamoo ma.
Lat Dior nee na daanu nga ba pare.
Mënu maa téye, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Yaa ko dàq bëre.
Wallaay maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Kon amul dara ci combat bi.
Kii benn bëre la mbot mbot la mën te man kenn du ma mbot.
Say morom yi doon wax loolu yëpp, yow xëy na yow da ngaa laaju Thiatou Daouda Fall moomu.
Waaw.
Say fukk maa la mën, maa la ëpp doole.
Thiatou Daouda Fall maanaam natt bu kii la woon rek, asaka bu waroon génn si moom la.
Waaw. Ndeysaan.
Loolu laa ko jàppee quoi, mais kii téeméeram Thiatou Daouda Fall la leen mën. Waaw nag, mais Yàlla baax na.
Waa léegi moom nee na ba xam combat bi dina yàqoo ci man wala du yàqoo ci man.
Waaw. Waaw.
Bu doon day yàqoo ci man, du ma ñëw taxaw fii sax bay def interview.
Ndeysaan.
Bu bis ba incha allahu rabi dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Waaw.
Waaw, loolu
Lat Dior, booy bi nee na da lay duma da lay daan.
borom duma lay waxal, kii duma waate moom lay waxal fi mu ne nii.
Ah. Mais booy bi nee na da lay duma da lay daan.
Man ñi ma ko mës a sekkal ñëpp daw nañu.
Dañuy daw.
Moom moo siy bokkaat.
Bébé, da ngay daw.
Waaw.
Man kenn xamee ma daw.
Xamuma ko de.
Barki Alxuraan ma koy daan incha allahu rabi.
Bëre nga Jurbel.
Bu taxawee ma duma ko daan ko.
Bëre nga Louga.
Maa ko mën, maa ko doole.
Ndeysaan.
Boo taxawee ma duma la daan la.
Waaw, moom doole mënoo maa duma.
Lamb jàngo.
Bilaay walaay, maa la mën, maa la ëpp doole.
Maa la dàq xeex, maa la dàq xeex.
Mais combat bi mois de mai la, sori na wala soriwul?
Mais dama koy wan ni maa ko mën, maa ko doole, maa ko daa xeex.
Ndeysaan.
Lat Dior, xanaa doom yi nga doon naan da ko
Bilaay
Combat bi day yàgg.
bàyyi nu mu demee ni
man duma naan ko doom, xale laa, damay màgg, damay màgg far force.
bu mag nga. Lat Dior, am nga bis de.
Waaw.
Bis bi nga amoon fii passé moo ñëwaat de.
Bu ko raw laa bëgg am.
Non, non, boobu baaxul ci yow, yooyu baaxul ci yow.
Waa dee wax na.
Ah Lat Dior,
Ba booba dinaa la duma, naa la daan.
Ndeysaan, joxante leen loxo.
da nga romb feebar yëpp jël siti.
Dinaa la duma daan la.
Non, mënoo maa duma.
Waaw, baax na.
Joxante leen loxo.
Dinaa maa ko wax fii, naa ko duma ci arène nationale bi daan ko.
Lat Dior, eh Lat Dior, eh wuy ma, sa genou baaxul, déglu fii la ma lay wax.
Waaw. Waa jërëjëf.
Dama lay daan de incha allah rabi.
Jërëjëf, sama sënu baaxul ak baax na.
Baaxul de.
Bu bis baa di nga xam ni baax na wala baaxul.
Lat Dior, bëre ba rëyul de.
Loolu du garaaw.
Lat Dior,
Wàllum bëre ma ak yow rek. Non, loolu du fee.
Lat Dior,
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek.
Lat Dior, nekkoon naa écurie Balla Gaye, def naa fa 3 weer, xam naa leen bu baax.
Maa la mën, maa la doole. Waaw, xam nga ñu.
Lat Dior, boo leen diwoowul karité di woo leen mentalato doo leen bëre de.
Yow da ngay comédie, yow da ngay comédie. Ñun mës nañoo ñëw ba ngeen ñëw de.
Ndeysaan, joxante leen loxo. Le grand, joxante leen loxo ma gis.
Kon baax na. Ok.
Ndeysaan.
Waaw.
Combat baa ngoog mois de mai.
Waaw, combat la rek.
Sëñ Modou Niang moo ko tëgg. Ndeysaan. Coordonnateur bi di Ndoye. Rendez-vous au mois de mai diggante Bébé Balla ak Lat Dior fii ci.